Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Si nga bokk. Sa saar bii mooy nit ñi nga xamante ni dañuy lewatal kanam te fekk nit yi saytaane dëgg boo leen di wër mooy ñii. Sa saar bi mooy ñi nga xam ne dañuy dem si Bassirou Diomaye Faye di ko wax ni jëlal say responsabilité si Ousmane Sonko wala jëlal say responsabilité si kaneen ak kaneen. Parce que ku dégg sa kàddu yi nga wax xam ne yow nekkoon nit kuy defar. Yow da nga ma bett. C'est parce que yow tey boo nekkee ministre ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Yow jàpp naa ne yow si ñi waroon a taxaw di wax ni yoon dafa war a am si dëkk bi ngir li xewoon si 2021 lépp ñu leeral ko, yow jàppoon naa ne si ñooñu ngay bokk. Mais tey bu may dégg Ahmad Abdourahmane Diouf di wax ni nañ jéggale, yow yaa saytaane, looy jéggale? Yow dan la tooñ, yow ku la tooñ, yow dan la reyal, dañu rey sa mbokk, dañu rey si sa famille kenn, wala yow dan la gaañ wala dan la tëj kaso. Yow booy jéggal koy jéggal, yow kan ngay jéggal? Man laay laajte. Demal nga laaj ñi ñu rey seen famille, ñi ñu rey seen njaboot, ñi nga xam ne rey nañ seeni doom wala ñu rey seen mag wala seen rakk, nga laaj leen ndax yéen da ngeen di jéggale wala déet. Ngay saytaane naan dañuy jéggale. Yow looy jéggale? Yow da nga mën a jéggal kenn? Ñi ñu gaañ ñooñu ñooy taxaw am droit jéggale, mais du yow nga naan nañu weesu li fi nekkoon. Vraiment yéen, billaahi yéen a ruslu yéen, waaye du ngeen am ndam ci kaw Sonko de. Barke Seexul Xaddim, ndam li ngeen di yaakaar ne bis dana ñëw ngeen am ko ci kawam, da ngeen di nax seen bopp. Kii ku Yàlla àndal la, ndax ñun ñi àndoon ak moom démb ak bërki
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Te dara taxul ñu bakko lu dul mu wan ñu laneen lu bokkul ak liñ ko toppee woon. Mais yéen vrai naaféq ngeen, vrai saytaane ngeen. Yéen réew mi ci boppam yéen a ko ndara yàq. C'est parce que bu ngeen toogee war a nekk pusa di ñaw, mais du ngeen ko def, da ngeen di toog ci président lu ne ngeen yàq ko ci noppam bi. Sonko leen gën ci lépp, moo leen gën ci lépp, te muy neex muy naqari, moom la ñuy àndal guddi di ànd ak moom bëccëg. Loolu bàyyi leen ko xel te ngeen xam ne du ngeen nit dara yéen.
Waaye nag am na loo xam ne ñun suñu responsabilité dafa bokk ci ñuy tontu yenn wax yi, muy genre yi dañoo jara tontu, xamal leen seen bopp, parce que nag trop c'est trop. Man képp ku laal mbirum justice wala nga bëgg ñoo gëmloo ne yow benn nit bi lu Yàlla suñu borom amul mun nga koo am, muy jiboole njabootam, parce que Yàlla suñu borom mi ñu bind nga xam ne ñëpp la njaboote sax ak njabootam jiboowuñu. Lu Yàlla suñu borom amul, Bassirou Diomaye Faye mënu ko am wala ñi ànd ak moom. Kon jéem loo gëm, jéem ñoo gëmloo ne dañoo war a tàppe xol yi juboo, loolu c'est un vœu pieux, c'est de l'utopie. Waaye loolu waxi naafeq la ak ay tappale yoo xam ne nag jubluwaay bi dinaa ko wax. Moo tax foog ma tontu Abdourahmane Diouf mi nga xam ne dama naan fekkee ko ci boole, parce que ba ñuy xeex ñuy rey suñuy nit ñi barricade Ousmane Sonko, booba boppam la taloon ak partem. Bi mu demee ba ñu kale sa candidature nag, voilà la ànd ak ñun, parce que nag jamono boobu moom bari ko ci mbartal mooy Pastef, puus mu dem, puusul mu dem. Abdourahmane Diouf laay laajte, yow tu te prends pour qui? Fan nga nekkoon jamono bi ñuy xeex pour jël nguur gi? Dama naan fekkee nag moo la ci boole, fekke moo la ci boole.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Pastef xeex, joxe bakken, joxe liberté, 1000 personnes ont été emprisonnées. Il a fallu ce sacrifice énorme pour que yow nga mën a sax dem ne da ngay wuti ji parrainage pour que élection mën a am Sénégal. Il a fallu que Ousmane Sonko sacrifie sa famille et sa liberté. Su ma nee nag la famille de Ousmane Sonko, damay wax njabootam ci politique, muy say militants yi nga xam ne sama njaboot la leen di wooye, mais aussi njabootam bi nga xam ne njabootu geñoom la, ñuy jàng, ñuy limbat seen saag yi ndax defuñu ci dara, ay xale yoo xam ne amuñu sax 10 ans. Il a fallu ce lourd sacrifice pour qu'il y ait des élections au Sénégal, pour nga mën a yow dem ne dangaa wuti ji parrainage te amoo ko. Moo tax ma ne fekkee la ci boole, parce que ba nga taxawee nag sénégalais man la amuloo sax parrainage. Kon yow yaa ñu jox leçon. Lii nag Yàlla dafay def mbir yaa ngi leer, ñiy taxaw di romanaat ci suuf, parce que nag képp ku jéem a gëmloo Bassirou Diomaye Faye ne ko lu Yàlla suñu borom amul moom mun na ko am, danga ko bëgg a tàqaleeg Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nag du naafeq. Ousmane Sonko du naafeq. Bu dara desul lu dul ñu ne fu Sénégal am jàmm pour sa diggante ak Diomaye ñoŋ, il faut que ñu tàppe xol yi, fàtte li fi xewoon. Li fi xewoon kenn mënu ko fàtte. Ne nous prenez pas pour des enfants ou bien des lapins de 3 semaines. Fii ay magi jëmm ñoo fi nekk. Ñi ngeen di wooye xale, ay magi jëmm lañu.
Donc vouloir nous faire croire à une réconciliation, ñu tappe xol yi, loo xam ne Yàlla amu ko, nga ne Bassirou Diomaye Faye mën na ko am, tappale la ak layal ñàkk poursuivre ñi nga xam ne tey
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñooy responsable, mooy ñi nga xam ne ñoo nëbbu bor bi, def fii carnage économique, muy Macky Sall ak waa këram, waaye tray plus de 80 personnes te ba tey dara leeragul. Bassirou Diomaye Faye fii bëgg a def 2 at te loolu leeragul. Donc mu ngi fi bëgg a def lu jege li fi Macky Sall def ci dernier mandat bi, parce que je vous rappelle que Macky Sall 2021 ba 2024 leeralul li rey xale yi. Bassirou Diomaye Faye de 2024 ñu ngi bëgg a dugg 2026, dara leeragul. Te damay wax ne mooy le président de la République yilif justice. Kon bëgg ñoo gëmloo ne tàppe xol yi, parce que tàppe xol yi nag lu bees la, ñen laa koy dégg ñu koy wax, opposition beeg allié yi. Donc waxam ji, jàpp naa ne kenn mooy cible, mooy Ousmane Sonko. C'est comme si on voulait nous faire croire que Ousmane Sonko veut une justice des vainqueurs, Bassirou Diomaye Faye veut réconcilier les Sénégalais. Moom loolu lañ bëgg a gëmloo, parce que nag sa wax ji Ousmane Sonko ko moom ak ay militants, parce que ñoom nga taxaw di wax ne ñoom ñooy bëgg xëccu pour mu am justice des vainqueurs. Loolu nag waxi seytaane nag, waxi tappale. Pastef ba Diomaye di campagne, ba muy taxaw naan kan ngeen di fal, kan moo leen di jàppal sàcc yi, ba mu taxawee ne li fi xew mënta jaas, président bu falu da nga am responsabilité rendre justice. Ñun loolu la ñu xam te loolu moo tax ñu votel ko. Te à l'heure du bilan, si loolu la ñuy basé wu pour xool Bassirou Diomaye Faye ndax son bilan est positif ou négatif. Donc vouloir nous faire croire qu'il doit y avoir une réconciliation, kon ba tey génnagu leen si loolu. Fi ngeen ñuy fekk, ñoo leen ëpp fulla fopp. Li fi jëlee Macky Sall en 2024 mu ngi fi ba léegi. Am fulla ak fayda nag, yor seen carte, am fulla ak fayda, mën a discerner. Yow xaw ma foo toj, xam naa ne Rufisque sax tojoo ko, Rufisque sax tojoo ko.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Donc du yow yaay taxaw du ñu jox benn leçon. Sa wax ji ŋaŋaatal ba sa gémmiñ gi yaatu, nga dugalaat ko fu mu jóge woon. Ça ne s'adresse pas à nous. Maandul ci suñuy mbir, parce que xam naa ne ñun ngay waxal. Parti télécentre yi nga xam ne malheureusement dañoo bàyyi ba à la dernière minute mënuñoo matal parrainage, ñu ne nañ ñëw langaamu ba pare tey di ñu béema ëpp laa mañ. Fi ngeen ñuy fekk. Képp ku gëmloo Bassirou Diomaye Faye ne ko pour jàmm am Sénégal, il faut que mu réussir li Yàlla suñu borom sax amul, muy juboole njaboot gi, fi ñuy fekk. On ne va pas vous laisser nag ñu xeex ba agsi fii, ngeen jël révolution bi def ko seen moomeel ba pare ne yéen yéenay joxe le tempo. Sa wax ji ngaa ngaatal ba mu génn, nga dugalaat ko fu mu jóge woon.
Tey damaa gis ku mel ne Abdourahmane Diouf di jéem a àddu ci ñi nga xam ne maanaam ci wàllu justice ak faywante ak nangam nangam. Abdourahmane Diouf, bi Macky Sall di rey nit ñi, di tëj nit ñi, fii la la fekk nga tëj li nga yor. Abdourahmane Diouf, bi Macky Sall di rapporter élection yi, fii la la fekk. Bi ñuy teg injustice ñi fi nekkoon, fii la la fekk. Yow nag bul fàtte ne li la booleeg ñun mooy da nga dem parrainage jàlloo. Du yow yaa ñu jox leçon de morale, du yaa ko war a jox Diomaye itam bu fekkee ne xam na li mu bëgg. Ndax bi ñuy arrêté Ousmane Sonko ci loo xam ne lu injuste la, fii la la fekk, mosoo cee àddu. Bu leen fontu nit ñi. Bu fekkee da ngaa jàpp ne loolu mooy maye jàmm, boo ko conseillé Diomaye itam loolu moo koy xañ jàmm, ndax dañuy wëlbatiku jàkkaarloo moom, xeex ak moom ba mu yëg ne xeex nañu moom. Beneen bi ci tege mooy seen kàddu yii ngeen di wax mooy jéem a isolé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne nag isolé ko, jàpp leen ne c'est peine perdue, ndax nit ñi ñoo ko gëm, bëgg ko, wóolu ko te boolewuñu ko ak lenn. Bu ne wax weex na ñu ne tàll.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Réew mii bu fekkoon ne dañoo defoon tali yoo xam ne jamaalaaki or te corrigé wuñ li fi xewoon tamit, suñu ennemi lay doon. Loolu moom biti la fanaan te 54% de Sénégalais yi ko woteel yëpp foofu lañ ko teg. Kon respecté leen Sénégalais yi, jàpp ne am nañu xel di xalaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Patriote yu bëri dafa mel ni dañoo yëgul li xew ci réew mi. Docteur Abdourahmane Diouf dafa yëg ni dañ koy waaj a dàq ci gouvernement bi, moo tax muy génn di wax pour buñ ko dàqee mu ni li ma wax moo tax ñu dàq ma, fekk demeewul noonu. Dañoo war a def remaniement te moom dafa jot ay écho ni dañ koy waaj a tëbal. Moom mii nag munu leen wax loo leen musul dégg. Docteur Abdourahmane Diouf, ñépp xam nañ ni musul bëgg Ousmane Sonko, musul ànd ak Ousmane Sonko. Moom topp ci ginnaaw Ousmane Sonko da koo diis, ndax moom fii Ousmane Sonko tegoon bëtam, moom mii nee na fa la teg bët bi, muy chaise bële. Te chaise bële nag, dañuy waxante dëgg rek.
Ki fa toog sax, Ousmane Sonko moo ko yabal pour mu toogal ko fa. Léegi nag moom mii nga xamante ni amul benn chance ndax amul électorat, mu dem buruxloo si Diomaye président. Gis ngeen fi kaawu waajooju noonu, nu mu tudd sax, Bougar Diouf xaw ma nu mu tudd noonu. Coalition Diomaye président, ça n'a rien à voir, bokkul ak Pastef. Il faut que ngeen comprendre loolu. Pastef, président parti bi mi ngi tudd Ousmane Sonko. Léegi nag moom mii nga xamante ni xaw ma partem bi nu mu tuddati noonu, tur bu bizarre la yor nag. Léegi nag il faut que mu génn wax. Léegi wax jii nii def ko ngir dara, da koo def rek ngir bis bi nga xamante ni
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Pour mu ni waxam ji la. Mais ñun comprendre nañu léegi système bii nga xamante ni ñoom moom la ñuy utiliser. Ñun le 8 rek la ñu focus, patriote yi, le 8 rek, le 8 rek.
Man dama déglu docteur Ahmad Abdourahmane Diouf mu ne réew mi dañoo war a jéggale jëllale. Abdourahmane Diouf, yow dama lay wax benn affaire: yow kenn tooñu la, tooñoo kenn. Yow da ngaa toog sa salle, yor sa commande, di seetaan dëkk bi, di seetaan dëkk bi ba mu baax, nga ñëw Sonko am ngor ak Jomaay mu ne yow la ñu jox la. Kon tey yow waroo am taxawaay bi ngay am tey si diggante Jomaay ak Sonko. Sa yoon war ta nekk si diggante Jomaay ak Sonko, parce que ñoom ñoo la gën a gore, ndax dañ laa jox ne la doxalal, di la fay ay millions yu Pastef mérito nag, yu ay nit mérito, yoo xam ne ñàkk nañ seen lu nekk ndax projet bi, yow nga ñëw ñu jox la ko. Loolu rek waroon na mën a tax kuy mer-mer. Yow Abdourahmane Diouf, yow sa nomination waroon na merloo képp ku bokk Pastef, te pourtant de meruñu, dañoo gis ne rek liggéey Sénégal moom lañ soxla. Démarré nga nag, waaye kan mooy perte? Kenn rek mooy perte, muy Jomaay. Comme li ma wax rek, Jomaay bi ñuy liñ daj ci yow, yow Diomaye Faye Pastef laa wax, leader Pastef, liñ daj ci yow, nga nekk kaso, xamoo lu xew, mënoo xam li xew, parce que yéen lu bëri da leen a ump. Waaye wallahi boo xamoon liñ daj ci yow, Abdourahmane Diouf du nekk sa xarit, du nekk sa conseiller, te doo ko déglu. Loolu nag maa ngi koy wax Diomaye Faye bi nekk Pastef, waxuma ak président Diomaye Faye nag. Président Diomaye Faye moom président de la République la. Waaye daal ñun biñ lay fal di la jox poste bii nga yor tey bay dégg président de la République, wallahi lazim bu ñu Ousmane Sonko woowoon ba dëkk bii tàkk nañu kaay leen, yow nga woote ne kaay leen, yaakaar naa ne ñun ñëpp Sonko lañ doon topp. Te yow
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Jomaay, man ni ma mel si Sonko, yow noonu nga mel si Sonko, ni keneen mel si Sonko nga mel Sonko. Yow Diomaye Faye militant Pastef nga, waaye Ousmane Sonko nga. Kon loolu lu mat a fàttali la nag. Li waral lii nii yëpp tey, ñu ngi lay gasal komb kàmb goo xam ne li tax ma ne la yaa si perte ëllëg mooy dañuy ñëw ëllëg Sénégal yëpp taxaw naa la da ngaa wor, parce que Ousmane daf la defal loo xam ne kenn musul ko defal nit si àdduna. Kon yow yaay perdant ba ngay faatu, yàlla na yéex, sa njaboot, say sët, fuñ taxaw la xewoon Burkina Faso, bët boobu dañ la ko xoolee si diggante Thomas Sankara ak kenn kam doon kam nekkaloon. Ndax yow sax yow sa bos moo gën a garaaw. Moo tax man de dama naan bu àdduna neex ak lu manti xew ba Ousmane Sonko ñu naan Jomaay tàggoo na ak Ousmane Sonko, ndax Diomaye Faye sa la moom la problème bi jógee.
Monsieur le président, ñi la wër dañ laa bëgg a isolé de. Ñi la wër nii di la digal, ah, dañ lay isolé de. Ci isolé lañ leen jëm de. Te buñ la isolé day facile pour lu yi lekk la, waaye peine perdue, parce que bu boobaa pertement ci yow lay doon. Parce que man gëm naa ne tu as un bon futur devant toi. Je ne parle pas de 2029. 2029 moom dañuy jox réew mi ku sell ki mu sell ki, parce que dañu soxla deux mandats consécutifs, 2029 ak 2034, yoo xam ne waa ji day teg réew mi ci yoon bu baax. Donc 2029 moom dañuy jox mbir mi Ousmane Sonko, waaye ginnaaw 2034 potentiel am na pour nga dellu si waat, parce que tu es encore jeune. Mais gis nga ñii lay pousse nii, il te parce que dañ la teg ci catu pont di la
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Man maa la koy wax nag sa xarit, parce que nous on a fait campagne pour toi à Ndiaganiao, te xam nañu liñ ci daj te amuñ ci résultat. Donc on sait que vous n'êtes pas prêt à gagner des élections. Léegi nag bandi yi la wër, Diomaye 2024 bii la wër, fàtte ne Ousmane Sonko moo raxas loxo yi ba mu set, jàppale, yëkkati ne fal leen. Te bu ko waxaatoon suba tamit même chose mooy am. Donc fais attention.
C'est Ousmane Sonko qui est en train d'exercer le mandat qu'on a confié à Diomaye. Bàyyi loolu xel. Mais gis nga ñii la wër dañuy yàq de. Defal, jëlal sa administration nga dëgëral ko, jël say nit yi la gëm-gëm projet bi, nga teg leen ñu wër la. À la diplomatie, tous les Koulouna sont là-bas. À l'administration, tous les Koulouna. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Ñi la wër yépp ay Koulouna lañ. Ci administration, c'est des Koulouna. Ci diplomatie bi, c'est des Koulouna. Ci bànqaas yeneen yi, justice ak yeneen ak yeneen, c'est des Koulouna. Ndax mën naa la fee limal tant de juges, waaye du ma ko def ndax le respect de l'intégrité de la justice. Ñu ngi dem ba ci kanam, waaye bëgg nañu ay procureur, ay yeneen ak yeneen, ay juges yoo xam ne Ousmane Diagne moo leen fi indi woon. Yooyu yëpp a ngi fi te ñu xam. Monsieur le président, gis naa tey ministre bu génn naan nañu def boucle autour du président. Waaw, parce que dañoo bëgg a yàgg ci nguur gi, parce que bu Sonko ñëwee, ñoom duñ fi nekkaat, duñ fi nekk ay ministre, duñ fi nekk sax ay balekatu mbedd. Donc ñooñu seeni intérêt la ñu def, bëgg a def boucle. Tous ceux qui te disent que protégeons, protégeons Diomaye, c'est pas Diomaye qu'ils protègent, c'est leur derrière qu'ils sont en train de protéger. Et si on
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Am leen, continuer leen am jàmm, continuer jox cër sa mag jii di Ousmane Sonko, muy sa xarit, muy le président du PASTEF, parce que nag ginnaaw Yàlla, yow doo dégg monsieur le président. Ginnaaw Yàlla, bu dul woon moom, yow doo dégg monsieur le président.
Abdourahmane Diouf nañ ko dakk, loolu mooy dëgg. Coalition Diomaye président nañ ko tas, loolu mooy dëgg. Te ñu bañ a nangu kenn ku ñuy divertir. Abdourahmane Diouf, yow nga naan bu ñuy def fayantoo justice bi, yow yaa fi njëkk a taxaw tes que le président Ousmane Sonko day fen. Te Abdourahmane Diouf toob la. Depuis bu ñu ko jëlee ministre enseignement supérieur ba léegi dafa mer, dafa am lu ko métti, am lu ko nakari. Jàpp ni bu ñu ko jëlee ministre enseignement supérieur, le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique moom moo tax. Ñun nag amuñu seen temps, amuñu seen jot. Le 8 bi la ñu focus. Ahmed Aïdara kat yu mu wax dara amu ci. Boo leen fàttali ko, Ahmed Aïdara quatrième législative, Ahmed Aïdara moo tax Yewwi Askan Wi amul président assemblée nationale. Jamono yooyu Yewwi Askan Wi, Barthélémy Dias moo nekkoon seen candidat pour mu nekk président assemblée nationale. Ahmed Aïdara moo jëkk saay rek dugal candidat am, yàkkate carte gi. Loolu moo waraloon gendarme yi dugg ci biir assemblée nationale, ñu yëkkati leen foofu, génnee leen ci biti. Ahmed Aïdara moom si yàq rek lay dox. Lu mu wax si diggante président Ousmane Sonko yaakaar Afrique ak yee ak député yi, am na ñu fa jooy. Man am na benn député bu ma jot mu ne kenn jooyu fa, te moom yëgul sax du fa nit jooyee. Man loolu daf ma jaaxal. Ahmed Aïdara nan la mu ne wax zaar wax yi? Abdourahmane Diouf nañ ko dakk. Ahmed Aïdara tóob la. Te boo leen fàttalikoo ni Moustapha Dramé génnoon na fi jiiñ Ahmed Aïdara ay audio, te bu leen ko fàtte, fàtte xaju fi. Ahmed Aïdara, yow tamit dañoo xamante fàtte xaju fi. Système bi nga bokk, Ahmed Aïdara système bi la bokk, dafa xam système bi, nañu système bi. Suul gaz kenn du ko teree xeeñ, daw taxulaa rëcc. Ahmed Aïdara nga wax du la tere ñu tonto la, déedéet, loolu moom amul. Dañoo focus nag le 8 bi. Abdourahmane Diouf moom nañ ko dakk.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Nañ ko tas loolu.